Jégalu aussi ci journée bi nga xamante ni amoon nañ ko keroog, Yàlla dogal taw bi yàq ko. Ñu ngi jégalu ñëpp, di leen di wax ne tamit dañ ko bëgg a woowaat jeunes yi pour ñu yeggali journée bi nga xamante ni ñun ñëpp sumboon nañ ko, ñun jeunesse dëkk bi. Di rafetlu yéen ñëpp seen initiative. Gis nañ vraiment engagement bi nga xamante ni jeunesse bi amoon nañ ko pour préparer journée bi. Donc ci kaw loolu ma bàyyi leen ki nga xamante ni moom moo nekk docteur Thior, mu gën a développé, yaatal ci loolu noonu.
Di nuyu ñëpp, di baalu ak aussi, di leen baal yéen ñëpp. Donc comme ni ko Mor waxee tout à l'heure, on avait prévu de faire un set setal au niveau du poste de santé, mais finalement mujjul am ndax taw bi. Donc Yàlla ak dogalam, nit ko aussi ak li nga bëgg rek, mais après la day dogal. Donc ñu prévoir ko pour def ko le jeudi 23 ci suba si, incha Allah. Ñu lancer appel à toute la jeunesse de Karang, góor ñeeg jigéen ñëpp ñu teew fii jàppale ñu ci liggéey bi. Donc di leen wax tamit aussi, bon, seen liggéey la, ni ko Mor waxee, ku ci def sa doole, ku ci def sa xam-xam, ku ci def sa alal, ku ci def sa matériel, sa bopp nga koy defal, parce que poste bi ñun ñëpp a ko bokk, ñun ñoo fi fajoo, ñun ñoo koy utiliser. Mu set aussi mooy gën ci ñun ñëpp, mu set aussi mooy dolli wér ci biir dëkk bi, parce que je pense ku ci nekk boo fi mësul ñëw aussi pour consultation, indi nga fi sa doom wala indi nga fi sa yaay wala indi fi say waajur. Donc ñuy ñaax ñëpp, ku ci mën na jàpp daal nga jàpp ci ba jeudi incha Allah ñëpp teew fi ñu def liggéey bi de façon adéquate et confortable.